Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki Sénégal yi, ñu ngi leen di nuyu gën jaar ci nuyoo tey nuyu mboolem mbokki africain yëpp, di yëkkati suñu kàddu di wax ci mbir mi xew ci suñu mbokki Mali yi, muy la fa xew ba tax CEDEAO jël décision wax ni dañ leen di embargo, te décision boobu ñu jële ko ca Ghana, muy loo xam ni nun dey rafetlu wuñu ko, ndax CEDEAO décision boobu waroon na cee xalaataat bu baax a baax a baax. Te même président Macky Sall bii jiite réewum Sénégal waru woon a tëb tëb ànd ci, ndax embargo Mali mooy embargo Sénégal, ndax Mali ak Sénégal duñu ñaar, benn lañu. Fédération Mali Sénégal amoon na Modibo Keïta ak Senghor, xanaa ginnaaw bi la dem ba mujj ñu dakkal ko. Ñaata Malien ñoo nekk Sénégal di fi jariñu, ñaata Sénégalais ñoo nekk Mali ci di jaay ak jënd, ak ñuy def tailleur ak ñuy def yeneeni métier. Kon tëj frontière bi loolu lor lay doon ci askanu Sénégal, lor la ci askanu Mali. Kon président waroon naa xalaataat, waaye wërta ànd ci décision boo xam ni day teg lor Mali wala Sénégal. Ñaata conteneur la ñuy wàcce ci pooru Sénégal di ci fay xaalis bu bari muy dem Mali, te loola njariñeel Sénégal na ci, ak yeneen ak yeneen yu bare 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 bare. Kon li ñu waroon a def, waxtaan ak waa Mali, ndax Mali la fa xew, bu fekkonte ne soldats yi rek ñoo jël seen décision di ko def te population ba àndu ca, kon ñu war caa sàkk ay pexe. Waaye la ñuy def askan wa ànd na ci. Comme ñoom dañoo wax ni saa suñ defee coup d'état, def gouvernement transition 6 mois, ñu organiser élection, système bi du changé, dañuy mujj di defar ay coup d'état. Te léegi dañoo bëgg système bi changé, ñu bëgg a organiser waat seen réew, defaraat ko. Loolu xel war na cee mën a nangu, war na ko mën a rafetlu. Te ñoom organiser nañ ay assises ci réew ma, di waxtaan ak borom xam-xam yaag syndicat yaag nit diine yaag jàngalekat yaag ñëpp, ña ngay waxtaan ak ñoom ngir bëgg luñ organiser. Kon bu ñaanee fekk 5 ans, warees na leen a mën a muñal tey waxtaan ak ñoom. Ndax Gana gee nga xamante ni fa lañ doon organiser loolu di jël décision boobu yi, Gana toog nañ 11 at yoo xam ni élection amu fa. Waa lan moo tax CEDEAO mën a nangul Gana ñoom 11 at yoo xamante ni amuñu élection amu fa, ngir ñu bëgg a organiser taxawal seen démocratie? Ka fa taxawal démocratie bii ba tax ñu naw Gana ci démocratie, 11 at am réew soldaar yor na ko fa, élection amu fa, te fa lañ doon jëlee décision boobu. Kon Mali warees na leen nangul 5 ans yi. Ndax du France moo nekk ci seen ginnaaw, yéen waa CEDEAO, di leen dicté ba léegi li France bëgg ngeen di def? Du ngeen xool intérêt Afrique wala intérêt seen population yi? Te Mali lii ñu def, ñoom am nañ ci seen droit. Bu leen neexee ni France nan awal seen réew. France ci boppam dafa war a takk ay kaakeem génn, comme waa Mali bëggatuñ ko fa ba ñu ngay wax naa ambassadeur ba génn. Dafa war a jël ay décision moom ambassadeur France ba génn ci biti. Ndax bu fekkente ne affaire rébellion boobu ñuy wax, ña fa nekk ci ay rebelle matuñu 5000, te soldats yi français fa ne mat 5000 ak Union africaine yi ak CEDEAO, te taxul problème ba réglé. Kon kay war nañoo xalaat ni sa France, est-ce que lam fa nekkee ndax njariñal Mali ko fa bàyyi wala njariñal boppam? Te gis nañ ni France dañ faa nekk ngir di sàcc seen ressources yëpp di ko yóbbu, muy gaz baak pétrole baak or baak yooyu. Kon bu leen neexee génne. Kon France dafa war a teggi tànkam génn Mali ba set. Te Russie googee ñu dugal ñoom waa Mali, fexe ba dugal fa ay soldats Russie, loolu am nañ ci droit bu wér. Te it loolu dañ ko war a gën a yokk. Te it dafa jot Afrique moom boppam, France génnee loxoom ci doxalinu pays Afrique yi, ndax na waa France di doxale seen réew, amul benn africain boo xamante ni danga toog fii di xalaat nuñ koy doxale wala ngeen cey teg ak teggi. Kon dafa jot sëkk France dakkal li muy def, bàyyi africain yi ñu doxal seen réew nañu ko bëggee, te mu génn ci réew mu ko yaatal mu dugg, mu ko yaatal mu génn. Mali nag gis nañu France amalutu leen njariñ, te it France sax moom nun amalutu njariñ. Même waxuma Mali, waaye réew Afrique yëpp dañoo war a takkatoo bor yi nga xamante ne dox na suñu diggante ak Union européenne wala France, ñu lànk bañ ko fay, ndax loolu Thomas Sankara waxoon na ko fi te dëgg la. Ndax boo xoolee 14 18 ak 39 45, li ci Afrique ñàkk ci ay nit ñu ñuul ñu yóbbu France, ñu leen dem di leen geere li seen droit yi ñu leen war a fay, fayu leen. Te gis nga trahir yi fii Kaacaare bi fële leen France teg boom leen rey ci ñu bari.
Sunu ressources yëpp France koy sàcc di ko yóbbu ci réewam, rey suñu maam ñi mu jàpp leen ay jaam, jàpp buur yi ñi mu rey leen, lu ne mu def na ko. Kon nii Mali def bëgg a génne France ci seenum réew, loolu africain yëpp ñoo ci war a ànd, ñoo war a booloo takkatoo def aw say jàppale Mali. Au lieu que ñu di ko embargo, mais dañu war a takkatoo booloo xool lan mooy intérêt Afrique. Chef de l'état yi nag ñoom daa mel ni ñoom da cee bari ñoo xam ne dañoo nasax. Au lieu que ñu nekkal seen askan, mais France lañu nekkal. Boo xoolee li xew Guinée, presque coup d'état bii def di doon fa am de jàllut ak ya fa am ci yëpp, njiitu réew yi ñoo war a xoolaat seen bopp. Waaye kuñ ci fal nga nekk njiitum réew, nga nekk buur di bummi di saax-saaxee alal réew mi, yow yaag say bokk, yow yaag say nit, askan wi du ndóol, di feebar, duñu faju, duñu am lu ñu lekk, duñu am lu ñu naan, duñu am yoon, bu ñu bëggee dem duñu ko man. Yéen ñi jiite réew mi jël seen doom yóbbu France ak Canada ñu di fa jàngi, loolu dafa war a jeex. Ñi jiite réew yi dañoo war a xam ni moomuñu réew yi, dañu leen a dénk. Kon dañoo war a nekkal askan yi, nekk ci seenu bëgg. Am réew bu ñu la doyloo ba fal la, dangaa war a taxaw ci bëggu réew ma, boo ko mënatul nga joxe réew ma, waaye waroo faa nekk ngir intérêt France wala intérêt meneen réew. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.